Kàddu yi sant yu jóge ci Sëriñ Ahmad Sylla mi ak Sëriñ Jiili mi jëwriñ mbooloo, ci cant bu ñu sant mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ seqal leen ndigal li, ci mànkoo gi ak jàmbaare gi ak dal gi, pas-pas bi ak pasteef bi dara manqué wul. Nee na sant na, xolam sedd na guy. Mbooleem koo xamante si def nga sa dërëm ci liggéey bii ak sa doole, yal nañ sëriñ bi fay. Képp koo xamante ni si yaa ngi ci sorikaay bi te sa dërëm ñëw ci liggéey bi itam, yal na la sëriñ bi fay. Képp koo xam ne am nga yéene sa xol teewoon te teewut itam, yal na la sëriñ bi fay. Kenn ku nekk foo nekk te di jullit te dégg ndigalul Cheikh Moustapha lii, dafa nga nekk sa xol ak sa dërëm ñëw ci liggéey bii, fa nga nekk yàlla na say aajo faju. Sëñ Ahmad nee na xolam daa sedd guy ci mbooloo mi, ndax liggéey bii ku fi teew ku nekk am na loo ci gisal sa bopp, waaye am na loo ci yëgal sa bopp, am na loo xam itam gis-gis la bu wér cëng boo xam ne nit mënu ko dindi, muy xéewal yi nga xamante ni si ci jëm dal bii nu nekk moom. Keroog ba fi Cheikh bi fi financé alxames, Cheikh Moustapha ñëw fi ci ngoon toog fii ñaanal, ak léegi bis bu sax xéewal yi day sotti ko ci dal. Te loolu li ko def kenn ku ne xam nañ. Nee na sant nañ bu baax ñi ñu àndal liggéey, muy góor, muy jigéen, muy mag di ndaw, su ñi boole seen doole ak seen alal nekk ci liggéey bi 17 fan ci tey jii, kenn ku ci nekk bàyyi sa yitte, bàyyi sa kër, ba nga tege sa tànk ci tool yi ba léegi amatoo soxla ci sa ginnaaw mbete lu ndigal li jeexee. Sant nañ ñëpp, xolam sedd nañ ci guy ci ñëpp. Ñi nga xam ne ña nga ca état itam da nga xam ne si ba ñu déggee liggéey bi fa ñu nekk sori na, waaye lañ mën dañ koo dajale mu daal di ñëw ci liggéey bi. Kenn ku nekk fa nga nekk, yal na suñ borom fekk ak xéewal ak jàmm ko dal ba ndigal sëriñ bi santaane ñu def ko ni ko bëggee. Mu sant bu baax a baax a baax ay jëmm yoo xamante ni si itam def nañ ci jëf defin woo xam ne si liggéey bi, muy Xaadim Sylla ak Sëriñ Mor Sylla mi, ndax mboolem nagu fi buñ fa rey rek Xaadim Sylla ko jënd. Te keroog ba mu digg ba ñu financé ci tool yi, jiitu si ko bi ci ëllëg sa bu ni lu ngeen manqué, ñu du ko ay jën, mu defarul nag boobu indaale ko. Ñu ñëwaat fii ay jëmm jënd suñu defaraatu nag ba ko ñetteel démb. Kii itam ba mu jógee Ndar da ko ñëw fanaan si, xëy delluwaat jëndaat ñaari xar yi ko ba delluwaat Ndar ñëw démb fanaan si waat ci liggéey. Mboolem ñi nga xamante ni si ñu ngi ci biir daayira bi, kenn ku ci nekk li nga mën ak li nga mënul lépp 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 da nga koo def, li nga mën am ak li nga amul lépp boole nga ko ñu def ko ci liggéey bi. Bëgg ñu def ko. Comme ñi nga xam ne dañoo am seen oto ñu ñëw ci liggéey bi, ñu dawal seen oto ñëw ci liggéey bi, kenn ku nekk daamar ji nga indi ci tool yi mu war a delluwaat liggéeyuwaat, wala ñu fa amaat ay weer yu néew na sekk ba doon ay daamari daamar yoo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Ñi nga xam ne bëgg nañu war a waaye te mënuñu amaguñ koy itam, yal na ko suñ borom jàppale ci barke Seex Mbakke. Kenn ku ci nekk boo xamante ni si saa bu ñu déggee ndigal, kenn ku nekk da ngay taal sa oto ñu ne taxaw ci dal bi, lépp lu ñu war ñu di ko ci def ba am ndigalul dellu ñu delluwaat ci xol yi. Seen bii tam gis nañu ñetti yoon am na ko ci dal bi. Yéen yi ñu doon toog ñu Dakar ñu jóge Dakar ñu ñëw daa ñu ko toog ko ci oto bi delluwaat sarse waat ko indiwaat ko. Ñëpp ñëpp ndigalul kër gi rek. Waaye nag képp koo xamante ni si sa ndigal ci li lay bàyyi ko nag ak nga xamante ni képp ku nekk ci tundu Kajoor, sa ndigal foofu lay jóge Cheikh Moustapha, foofu lay jaari ñëw ci liggéey bi. Foo mën a nekk ak lu mu sori sori rek, lu mu roqo roqo, xéewal gi wàcc ci jataay bi, yàlla na la fekk fa nga nekk. Ndax Cheikh Sëñ Mat Sylla rek la ñuy dund, moom la ñuy déglu. Lépp loo xamante ni si ci moom la bàyyi ko, bàyyi ko sëriñ bi, ci moom lay jaar wàcc si ci nun taalibe yi. Ñu sant it ak loo xamante ni si cant la goo xamante ni ñun àndal liggéey bi ñëpp bari na ñoo xam ne gis nañ seeni jëmm ci biir liggéey bi ak seen pas-pas, waaye xamuñu leen, muy seen ni ñu bokkee ci kër gi ak côté bi ñu féete, waaye ci laxasaay gi ñu takk ak ñu liggéey. Benn ci muy sëriñ Ndindi mi ak sëñ Mbàkke Sylla mi, Basiiru Sylla ak Ahmadu Ndaw mi. Boo leen xamee dañuy ay sët yu sës rëkk ci kër gi, yi doomi sëñ Madu Mataara, yi doomi sëñ Cheikh ak doomi sëñ Mor, doomi sëñ Ahmad, muy sëti sëñ Mat Sylla sët. Waaye ñu ci bari ñu ngi jaxasoo ñoom ci liggéey bi, waaye xamuñu côté bi ñu féete. Waaye loolu lépp dañ ko teg takk seenu laxasaay, ànd ak ñun nekk ci liggéey bi, doon ay jëwriñ ñu nekk ci seen ginnaaw. Loolu xol da cee sedd guy, ndax te xam li ñu féete Xam wet gi ñu féete, xam ni ñu taxawee, xam ne lii daa war. Ginnaaw lii daa war ñu defe ko nii nag, li nu war mooy ànd ak ñoom ci lii. Kon kenn ku ci nekk ne amul dégg, am ak gis-gis bi bu wér, xam li sax ci kër gi, nu maase ci di ko jëmbat, di ko suuxat, te kenn am pas-pas bañ koy simpi benn bant di ko jëme fenn, du ndam, du ndigal. Kenn ku ci nekk loo for indil ci kër gi, sunu ndam lépp ci kër gi. Fu ndigal mën a ne, kenn ku ne fa nga nekk rek ngay dem. Noonu fii leen am, fii leen koy. Kon ku ci bokk ku nekk ak foo mën a jëm ak foo mën a daw, loo mën di wër rek fii ngay def. Kenn ku ci nekk na bàyyi xel jotaay bi, bàyyi xel kër gi, xam li dundal kër gi, xam li suuxat kër gi, nu nekk ànd ak ginnaaw kër gi. Sant nañ ñëpp ñi nga xam ne ñoo neen ci waañ wi itam ànd ak am satu muy jigéen ñi. Li leen war lépp lañ koy def ci liggéey bi. Xéewal yi ni ñu koy toppatoo di leen ko jox, noonu lañ koy taxawoo ba mu sell di ko delluwaat ci dara manqué. Bañ teewee ci liggéey beeg léegi kenn xiiful, kenn marul, kenn defu dara. Lu ne lañ leen toggal di leen jox, di ndox mu sedd glace di leen jox. Fu waaye tëdd jotee ñu tëdd, bu ñu xëyee ñu dekkiwaat dem ci tool yi. Amul kenn ku mën a nekk ci dal bi koo xam ne nee nga xiif naa, baa mar naa, baa gisuma lu ma lekk, amul. Kon li ko fi def nag nañ ko xam lu mu doon. Mooy ndigal, nangu ndigal, dégg ndigal, tey jëfe ndigal. Nañ ci maase ñun ñëpp. Asalaamaaleykum.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.